Paate da ngay doxaan.
Jóge jóge ngir Yàlla.
Ah Paate weere nga de.
Jóge ngir Yàlla.
Paate Seen lu tax nga bëgg nii jigéen?
Jóge noppi, waxal ndànk, waxal ndànk.
Kañ nga bëgg nii jigéen? Te bu loolu weesu nag Paate, gis nga tey bisub tey bi nii, xam nga jamono yee passé dama doon toog ci kanam Adja nan la Paate Seen yaay sama baay, yaay sama yaay, yow Paate Seen.
Waaw
Waaye bii paa yow Paate Seen maa bëgg nga toogaat ci kanam Adja nga ne ma jogoy seen yaay sama baay, yaay sama yaay.
waaw, d'accord, amul problème.
Waaw, sama kilifa gi daal na mu ko yëkkati bu jour ba.
Bu baax, dama koy amul problème.
Waaw, ndax fi ne da ngaa waaye di nga waaye ndax bett bi ma la bett li dafa flagrant.
Wax léegi wax ko ndànk. Non, lii yëpp na yem suñu diggante.
Waaw, bu ci diggante bi bu ma tooñ man tamit bu ma tooñ de.
Barizo ñëw na.
Gis naa ko. Moom koy daa ñëw ci kër gi nuyu ñu ko neex, romb sama néeg mu def ne dama koy laaj sëriñ. Eh jógal,
Ah,
ma ne jógal fi ma toog, maa fi toog, jógal. Nangoo doon sëfër mukk waaye di lang rek, lang rek. Wut leen permis. Billaahi Elena day ñibbi si suba. Même bu jaree mu bàyyi liggéeyam dina ko bàyyi te suba di nga ko gis ci kër gi. Ah kër gi doon fi célibataire moom doon fi leen saxoo gën. Man damaa sonn ci yenn yi, kenn ku ne di gaar wala toogoo sa jëkkër, ñii toogoo seeni jabar di ma jaay jonge gu forox, doom ji moom di forox tollu. Ah ngëñ yow moom ti ma surpris nouveau marié di toj kaani xeeñ. Ah sa Yàlla jàpp na de, ñeme nga lu forox de. Eh eh
kañ ngay woo Elena?
Ciao.
Ah ben j'en ai besoin tout de suite.
Ah war ngaa gaaw génn boy. Chaque instant moo fekkee nga naan am na ko fi ne, am na ko fi ne, looy def ci biir génnal. Ah yaa yooyu nooy waat de, da nga fay yàgg. Anda booy mbaadu yow boo mbaadu.
Bu bëggee xam ndax góor la am déet, dama laaj ko mami.
Waxoon naa ko pare seen de, booy bi Yàlla na mami na ko 2-0. Ma ne ko mënatuma dem du sax.
Gis nga maag sa papa fu nekk jaar nañ fa mami. Dama daan jël sama argent de poche xaaj ko di ko jox ndax mu am paas bu mu demee université. Reer bu daan jot du am sax lu muy lekk. Suñu reeru kër daa daan tibb yóbbul ko ko ndax mu lekk.
Paa bi si kaw daf ñu tabaxal appartement maag booy. Instant yi waxatuma dara.
Non non, yow kay saa waxatoo dara.
Leen daal laay def saa yu ma xëyee ne leen damay uti liggéey, su ma paree ñëw toog fi.
Maaleykum salaam.
Ça va soxna si. Permis, assurance, carte grise, s'il vous plaît. Mais yow sa lii assurance bi jeex na bu yàgg.
Ah, dama ko fàtte renouveler ko.
Da nga ko fàtte renouveler.
Waaw.
Yow est-ce que doo jox ki 2000 ñu dem?
Yow joxal kii 2000. Chef doo jël li.
Maa ngay jéem a korom. Eh, wàcc leen oto bi.
Comment vas-tu, fiston?
Ah jërëjëf
Ah, merci. Ah, merci beaucoup.
jërëjëf.
Tu es ravissant.
Pour man du ngeen ñëw sax.
Ba bañ a ñëw.
Ah, boobu ñu ngi ñëw. Boobu ñu ngi ñëw.
Merci beaucoup.
Ah fàtte nag yow sens bii rek nga mu ëppale ci àdduna lii kese. Sensu jigéen bu rafet, sensu teraanga yii rek yow.
Gis nga.
Naa la xamal leen de, Adja yóbbulu ko dara.
Yow saalit nga de, yow lekk goo sax benn mosogoo dara sax saalit fii weddi Adja.
Mat bi 1-1 la. Ñu xaar prolongation bu fekkee na am sax arrêt de jeu yi. Mooy ma ñëw xool kan mooy Adja Fall. Bu laajee ma validé ma validé, bu laajee ma désactivé damay désactivé, waaye bii nag validé naa ko.
Ma tey gratin bi des na saf de, xanaa toggoo ko. Gratin rek lay def, xam naa tey da ko rate tuuti rek. An doole affaire bi am jëli ko bañ.
Gratin bi saf na waaye boo ci njàmbaasoon mayonnaise Adja bi.
Yow dama rek tey nga dee de. Dañoo àndoon doxaani rek maak yow. Tey la la Adja di rey.
Tey laay dee. Paate Seen moom demoon doxaane ji, moom laa gunge ji woon.
Jogay Paate buy doxaan yow yaa koy gunge.
Nar moon dem ma mu toog ma rek sañaxal ma rek, sañaxal ma rek. Ma dem. Billaay wallaay taala daa, billaay wallaay taala nar moon dem. Paate Seen toog ma ne ma da ngay dem par la force ndax day wéet yoon bi. Te naroon nangu jàllaabeem bi ma mayoon bu wert bi. Ma ne naa dem rek comme damaa wéet ci kër gi ma dem, mais du yëpp yow ma la de. Billaay wallaay taala Yàlla daa bari yëpp.
Tàmbalee ti nga sa jooy.
Bëgguma woon a dem, fii laa tëdd. C'est la première fois ma génn di doxaani. Chaque jour fii laa tëdd, xoolal dara bi mu tilime. Fii laay tëdd chaque jour. Jara jara baal ma. Te dootuma ko defati. Ay ku ma woote ci doxaan, ay doxaan, ay affaire doxaan nii. Si te wax ma la dara sax, waaye ndaw sa ñaaw gam ñaaw. Paate dana ma jéem a dugal ci yeneen affaire bi, mais yow rek lay xalaat.
Jogay dugal.
Ay Yàlla tere.
Dala jéem a dugal. Yow amal fitu dugg.
Yàlla tere. Yàlla tere. Man kay fi mu ne nii fidèle rek. Fidèle ak possible rek.
Tu n'as pas le choix.
Oui, absolument.
Eh te
Ndijaay, lan moo xew dëkk ba? Daa am ko gaañu.
Li fa xew ma ne la moo raw kenn ku gaañu.
Lan?
Lii moo raw am ku gaañu, Yàlla xam na ko.
Ca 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 ca.
Eh, ana sable bi laa wax.
Waaye lay.
Mooy bi ma demee Réfane, dama duggoon si bagage maajoor yi. Léegi bi mu duggee si bagage maajoor yi, ma ne ko rafet na. Léegi bi ma ko ne rafet na, après man ma jël ko. Bi ma ko jëlee, après comme ça ngoon nen noonu dem si àll bi. Après ngóor mu woo ma, mu ne ma fii dafa timis, wu àll bi wóorutul. Léegi bi ma ne wóorutul, man tamit ma tiit. Après bi ma tiitee ma sànni ko.
Oh yo.
Ah waa si kii xay waa ba ngat waay hay hay ngat ay kii xay ba jam yaa koy mat waaye bu ko mat jugal jugal jël balaa ñu laa rey. Ah eh jaja maa jot jël eh joxe joxe ci la eh.
Ka maa
joxe ah refi maajoor genn refi maajoor mio man la ni jaay jëmel joxe manoo man la ah barawaay.
Bàyyi naa, bàyyi naa lu la.
Eh, xam lu ma lay xamal. Man cere lay dundee. Ak man tout est possible. Naa ko gérer.
Ngóor lii jaaxaluma de, xam nga lu ma jaaxal? Fan nga jëlee xaalis bi? Na leer de, waxuma lu leer nañ. Na leer de. Xeexatu boo, xeexatu boo. Ngóor fu jaas ji dugg?
Gisuma ko papa.
Ngóor lu tax ngeen sàkkal pexe jaas ji? Ma lay ñuusaale nga xam. Jugal. Eh eh Ngóor, billaahi dama lay rey. Jaas ji boo xamoon fi mu toll ci man, ci sama turandoo, samay baay ba du egsi fii, kenn nangu te génn jaas ngeen koy sàkkal pexe. Fu jaas ji dugg?
Gisuma ko.
Gisoo ko? Dama fi nekk dara naq jëmal suba yow dama lay nga gën a jaas ji. Ngóor gën a jaas, dama lay koroj de. Gisoo ko? Ngóor gën a jaas ji. Da nga koy rey, doo xam ko, doo xam. Amul jom, moo ko turandoo ma yam, da nga koy rey ci rien. Chaque jour ñu def ay garaawaal yi, ah surtout Paate Doodo sama ga nga nee toog di taaw bu baax, fonk ay waajuram, bëgg ñëpp, di doomu géwél pire nag. Yàlla nag may na ko jëkkër, waaye yow itam bis bu la Yàlla mayee soxna, goro yombul de. Lu mu bon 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 Duudu, jëndal sa ñaari séq jox sa goro, boole ko tuuti pombiteer. Nit da ngay sagal sa bopp, waaye bàyyi ko rek maa yombe rek, dégg nga. Waaye toog benn place rek di lakk say tubaab rek, ay monsieur Dia toilette ba kay. Te pédicure manicure bi nag moom wàññi ko, kooku soxna see ko moom. Lu tax sañ sew ma nag damay bañ a jël bës bi jokoy si ñoo rek ni, waaye moom daf maa jël ci nelaw. Man dégg ko Sama yaay daka daan wax nee na su may nàmp di nelaw looloo dal jogoy sa ñoom bi buy nàmp di nelaw.
Yaa koy nana nana.
Nana nana ah.
Kaasu leer yi yow yaa koy nana.
Nana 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 ba mu jeex.
Adja, Adja, lu xew? Ci suba ba léegi maa ngi lay xool, xam naa ni ça va pas du tout. Adja, am na loo xam ne bu ma ko yégee te waxuma la ko mooy duma gox, te loolu duma ko nangu. Paate mi ngi doxaan.
Bonjour. Bonjour. Je suis Bass, Martin Bass, agent Martin Bass, de la division des investigations criminelles. Êtes-vous le père de Doudou Sène? Oui. Qu'est-ce qu'il y a? Excusez mon arrivée inopinée en cette belle journée de fête, mais la justice n'attend pas. Je suis venu mettre votre fils en état d'arrestation. Puis-je le voir?